Dollu ci Borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan muccug àdduna ak bu àllaaxira, di ko ñaan mba ak njëggal ak teraangi ëllëg ak muccug ëllëg ci orma yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ormay Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii, ak bisam bi nga xam ne mooy sababu texe ci képp ku ko saxol nangu, mu yërmande ci suñu Borom wàccee ci kaw suuf, mu yéene yërmande ñëpp, yéene mucc ñëpp, di ñaanal ñëpp, di taxawu ñëpp, di yëg ñëpp, di fàggul ñëpp. Li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool, ndax dara gënu koo war, dara gënu koy farata, dara gënu koo ñorit. Mu di waxtaane jamono aku meloom. Melow jamono, melow nit ñi rek, ndax jamono ci suñu bopp, ci boppam mooy suñu Borom tabaraka wa taala, ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni: laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Bu leen ŋàññi mukk jamono, ndax jamono Yàlla, Yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom. Te am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem, xëpp ko ci ñooñ jamono ja, ci kaw xol yu bari yu ko nangu, déggal ko, ubbiku nekk ci aw yoonam, yërmandeem ñëw. Gannaaw inda zikri salihina tanzilu rahma, ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek, yërmande Yàlla day wàcc, rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe. Waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog, jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi, ci seeni jikko, ci seeni jëf, leerug Yàlla ak yërmandeem dana wàññiku. Jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor. Ni suñ Borom waxe rek ne: zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas liyuziqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'una. Yàq day am jamono yoo xam ne day feeñ. Yàq googu mooy yàqule, yàqu, yàqe. Ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñ Boroom tibb ci meram xëpp ko doom aadama yi ci jamono. Mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja, màgg ca jamono ja, dana la sóoru. Yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande Yàlla, waaye lu jafe mucc lay doon, ndax day matale. Dara defu ko nag lu dul melow nit ñi, ndax yàqule boobu di bijji yàqu, di bijji yàqe. Fa yàqule yem, fa la yàqu, fa yàqu yem, fa yàqule yem, fa la yàqu tàmbalee di wéy, ba fam yem, fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab. Doomu aadama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk, tilim, lëndëm, leer jafe, gis dëgg jafe, jub gën koo jafe. Fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas, fekk na ci li nit ñi jëf rek la, ndax suñu Boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi, nit ñooy tooñ seen bopp. Kon lu am rek ci lu dul noonu, jëfi nit ñee ko waral ak seen xol. Jamono nag gannaaw nit a koy fuub ba mu ñuul, nit a war a seet boppam, te ni muy seete boppam moo di ni lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre lislaam, nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg. Dafa tëral aw yarinam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim, di cheikhu tarbiya, di cheikhu tarqiya, di imam ji jiite, di général bi jiite xare bi, di mufti bi nga xam ne mooy gàgganti képp ku gàgg, di leeral lépp lu lëndëm, di it ki nga xam ne Mooy tërbiyee nit ñi.
Ku yor haut-parleur, fokk mu yor ko, ku yorul génn.
Mooy bii de. Doomu aadama yi, suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem, lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko, lii ñu dugal ci dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex, suñu borom yónniwaat beneen yonent. Bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw, nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñu tudde civilisation, lu tax dootu fàtte, ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit. Nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko, ci jàngale Yàlla ak xamle ko, jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texit àddina ak alaxira. Amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Téere yi kenn mënu la xam nuñ toll, buñ ko doon peese ay junni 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 ton lay doon, ay millions yi ton, te lépp ci moom la jóge. Li xaddis rek nga xam ne ay junni junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la, booleeg alquran ji nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, jaar lawxul mahfuz, jaar ci asamaa dunya, wàcc ci moom. Bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle, aaye ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc. Doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub goo xam ne jub gu dara sikkul la, ñu am li ñu tudde ay valeur, li tubaab di wax ay valeur. Suñu réew mii, valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon, jële ko ci biir lislaam, di loo xam ne moo doon sowe xeet wi. Tàmbalee ci ngor. Nit bu goree, soo ko lebalee mu fay la, soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool delloo. Waxtu ngeen wéetee waxante dara, mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko, du ca bàyyi dara ca lam mën. Waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu, mu taxaw ci defar ko ngir Yàlla. Kon ngor mënu la ñàkk. Naka noonu jom. Doomu aadama bu amee jom, moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay. Du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko, du nangu mu gën koo ragal Yàlla, du nangu mu gën koo jub, du nangu mu gën koo xam, du nangu mu dàq koo jaamu Yàlla. Naka noonu fit, naka noonu wëllëre, ba yépp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam, jàngal ko nit ñi ba mu sax ci. Ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko, daanaka ngor moom li ci des bariwul, ñu koy sàmm ñu néew lay doon. Xam ne kon yàqu-yàqu bi foofa la tàmbalee. Koo lebal du la fay, koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja, fàtte ko. Nit ñi bëgg lu teew, bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg Yàlla, fa la ñu teg xaalis, di ko jaamu. Ki amul dara, li mu def ba ñëpp ñaawlu ko, bu ko am defee kenn du ko ñaawlu. Ki amul dara, li mu ragal a wax wala li mu ragal a def, ki am ñeme na ko wax, ñeme na ko def, te dara du ko ca fekk. Doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat, bu dee lu amit xamuñu ki ko doon, mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ.
Nga xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne nit ki baree xaalis kenn dootu ko ragal. Nga xam ne bu njëkk ba mu amul ku jub buntu këram teggi wala nga waaxu, ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell, kenn dootu ko ragal. Nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom. Ñu dem ba nga xam ne li ñu tuddee intérêt personnel, njëriñal nit ki lu teew, gënal ko ëllëg, gënal ko njëriñal doomam ëllëg, gënal ko njëriñal boppam it ëllëg. Dootu seet démb, ndax kon wëllëre dem na. Nit ki dootu, gannaaw bu dul seet ci démb rek, amatul wëllëre. Du seet itam ëllëg, ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba nam waroon a xalaate dootu ko xalaate. Nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek. Amin bi du ko seet mukk, na mu amee rek. Fàtte nag ne àdduna lu gàtt la, te fiftin bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo, da nga ko lijjanti ëllëg, da nga wax na nga ko amee, da nga wax it ci lan nga ko sànq, ci loo ko def ba mu tàggoog yow. Te it boo ko amee amin wi gën a rafet it, am na lu ca war. Bu fekkee ne loo xam ne àq Yàlla war na ca, wala xaqi sa moroomum jaam, wala xaqi mbokk, da nga ko ci génne, wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp. Ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowu, mooy yi rafetan yépp ñu jàpp ne day tardé nit léegi. Léegi boo dee sàmm wëllëre, ñu ne la yow de ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara. Li ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaan rek di ndóol. Bu ko defee bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci àdduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam, te jëru ko. Ñu gis ne lu jom du loolu, loolu dëgg. Ñun xamuñu ko woon. Ñun li ñu xamoon, bu sa waajur waxee, même bu juumoon, amal teggin, lim la sant def ko, lim la wax déglu ko, lim la tere bàyyi ko. Bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon. Ndax bi ngay xaleel, yiñ lay tere mu di la naqari yépp, boo ko seetee ci xale bu tuuti, buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko pikiir, moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek, dañ koy def lu metti, du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu. Noonu la xale di mel ba ba muy ñor. Bu ñoree itam kat xamagul lépp, war na am ku koy jàjjanti. Nit ku nekk boo bëggee jub, war nga am koo rus, war nga am koo ragal, war nga am ku lay digal, am ku lay tere. Da waxtu woo xam ne wii ñàkk nga ko rek, seytaane mooy dal di remplacer kooku, di la digal, di la tere, di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg, fa la bëgg nga jaar fa. Ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam, mënu la ñàkk. Benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg, wala ay waajuram dugal ko ci li ñu bëgg, wala mbedd mi jox ko aw meloom, wala nit not ko, nit ne moom not ko, jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox. Loolu rek ni nga xam ne nag noonu mooy importance yu yar, te léegi kenn ittewootu ko. Bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy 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 rëy, ndax li leen waroon moo di jàng lislaam, te jàng du wéy mukk. Nit mën naa jàng ci rajo yi, nit mën naa jàng ci kaset yi, nit mën naa jàng ci waxtaan yi, nit mën naa jàng ci conférence yi, nit mën naa jàng ci ay leçon yoo xam ne daf koy commandé, nit mën naa jàng fu nekk. Te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jànge rek ba xam Am njàng ngoog, te njàng mi gën a jëriñ mooy njàng bi nga xam ne da nga koy fas, fas ko yéenee jëfe. Loolu moo tax buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc, nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw, gën leen a yéem, ñoo amee yàq gi di ko yàq. Ñi néew doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam, ñu woy ci. Jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal, xam lim la tere, nga wattandiku lim la tere, jëfandikoo lim la digal, moo di mucc. Alquran ab yar rek ci nekk ba mat, ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom, ndax nit gannaaw day juum, nit dana naax, nit dana fàtte, nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu. Waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko, xam la muy indi ci lor, bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sax xam xamante agul, waaye mooy li gën. Li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll mooy ku nekk ak sa avis, doo imposer kenn kat sa gis-gis, ndax da ngaa am sa gis-gis, kenn amee gis-gis, nga xam ne liberté d'expression mu am, kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax. Kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën gën xalaat mu la imposé nga gëm ko, benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog. Ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam, dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee, keneen waru koo imposé xalaatam. Te moom bu seetee ne xamagul dara, amagul benn expérience ci àdduna, buñ ko nee libre nga, mooy alku nga, torox nga, dugal nañu ci yoonu musiba, dugal nañu ci yoonu musiba, ndax xamuloo dara. Nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk, te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete, te àll bi ay gaynde nekk ci, ay jaan, ay till, ay kàmb nekk ci, amuloo làmp bu lay leeral, amuloo kenn ku lay wommat, amuloo ku la naan jaaral fii, na ngay mujje? Lu leer rek la. Bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaan yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk. Bu ñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii turu Yàlla wala déglu ko waar tàggoo naa ak moom, seytaane si daal di song, dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alal ëllëg. Kon li nu war moo di nanu xam suñu bopp. Bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee, ndax lislaam la nu amee ak bu yar, am itam cëslaay. Cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla, am ngërëmal Yàlla, mën a xettali, mën a fekk ku texee di mu texeel ko, mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko, bind lu ko ci texe. Kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku. Waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama daf dañoo am yoon yu ñu war a jaar. Benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp, waaye nag sañ-sañ bi ko Yàlla joxoon ak may ji lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañu leen a war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia. Moo tax li mu bind lépp mu bind ko, luy tawxiid bind na ko, wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp, jullit ñëpp, ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa lañu war a teg Yàlla. Boo xamee tawxiid dëgg dëgg, am tawxiid ju wér, kenn du la mën a fëkk, ndax kenn du la wax lu bees mukk mukk, te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam. Boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo Yàlla. Tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol, dugal ci xam Yàlla, dugal ci bëgg Yàlla, dugal ci leerug Yàlla. Nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam Yàlla mooy ki weesoo yàqule, waaye fi àgg gise weesuwul yàqule. Ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna, wal aalimuuna halka illa al aamiluuna, wal aamiluuna halka illa al muxlisuuna, wal muxlisuuna ala xatarin azimin. Doomu aadama yépp ñu ngi jaar ci yoonu alko, ni mu waxee ne inna lisaan la fi xusrin, lu dul ñi xam seen diine. Waaye ñi xam seen diine yépp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alku, Lu dul ñi jëfee la ñu xam, ñi jëfee la ñu, ñi xam ba noppi jëfee li ñu xam ne ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ña sellal seen jëf. Ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul, xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm. Nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko, xaw ma ko woon, du tax mu mucc ci ba mu ko deful. Mënuma ko woon it na joxe lay bir wone ne mënu ko. Diwa ma ko yàqaloon it, diw moomee ba mu la koy yàqal, Yàlla wàcce na loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal, mooy li nga gëm. Bi nga xamee ne dem noo ngi nekk Amérique, xam ngeen ne Américains yi, rawatina ñu ñuul ñi, daf ci bari ñuy tuub. Am benn Américain bu ñëw laaj ma fukk, fekk ne ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi, dafa doon wax rek ma di ko tontu. Te ëllëg sa bi mu ñëwee nag, bi mu daata ñëw mu téléphoné ne 11 laaj laay indi. Ba mu dikkee 11 yi indi ko teg, moom catholique la woon. Nee na dañ leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana, kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom. Kon mooy diine ji wér, diineem mooy diine ji wér, te amul jeneen diine ju nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana. Mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen it ne leen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi, maanaam ku ñu sangul ci seen sibxa boobu ñuy def, doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg, te kon doo dem àjjana. Fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi, def ko ndox ba mu fees, ñu dugal la ca nga génn. Te it amul kenn koo xam ne kii mën nga jege Yàlla wala nga xam Yàlla te jaari woo ci moom, ndax moom benn bunt la bu Yàlla ubbi ci kaw suuf si, te dootu am, amatul beneen bunt. Mu ne kon te ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam l'islam Muhammad a ko sos, boobaak léegi 1400 la, waaye ci xalaatu boppam rek la ko sos, du diine joo xam ne jóge na ci Yàlla. Mu ne nag ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam, am na ay moroomam yoo xam ne ña nga ca diine jooje ba tey, dafa bëgg di discuter ñoom, te laaj bi ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoo, te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine, waaye mënuloo mucc te dellu si woo ci diine ji nga xam ne Isa mi ko fi indi loolu la wax, ne ko itam Isa mooy doomu Yàlla. Ne leen ne ko itam kenn koo xam ne ci judduwaatoo ñaari yoon, fakk sa baay, fakk sa ndey, fàtte leen, doo mën a dem ci Yàlla. Laaj yu bari la bind, moom bindoon na ko, waaye man yoruma kayit wa. Ndax Américains yi dafa bari ñu tuub lool. Mu ne nag léegi kon nan la ñuy, moom nan lay mën a justifier lislaamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom, mooy benn bunt bi. Ma ne ko waaw, Isa wax na dëgg de, Isa wax na dëgg, ndax diine ji Aadama mi njëkk a indi diine lislaam la amee woon. Yonent bi fi ñëw ci lislaam nga nekk, lislaam diine ji lislaam la tudd, continuité am, maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañoo yilif mu réew, waaye ci dem moom nekkatu fi, ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxati ki fi teew rek. Isa ba muy wax loolu, looloo amoon, ndax mi ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom, waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko, am dugal ci yu ci bokkul, ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw, mission am jeex na. Léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad la Isa ci yow. Mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton, reconnaître Bush rek, wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf, reconnaître Senghor rek, ndax loolu dana sotti? Mu ne loolu du mën a am. Mu ne ko noonu la demee, ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom li tax muy diine ji mujj, ni ma waxe woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow. Bu dee l'Ancien Testament, Bible bi, Scientifique yi jël relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex, mu leer leen ne kon lépp jógewul ca Yàlla. Kon am na lu ci doomu aadama dolli, te doomu aadama moom mooy juum, mooy ñàkk xam, waaye Yàlla moom lu mu wax du deñ. Kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi, da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji, yàq nañu téere ba, ba tax beneen téere war a ñëw. Buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament, bu ñëwee ci évangile, maanaam Linjiil, Linjiil yi am dafa bari, lu ëpp 10 Linjiil am na, waaye ñeent rek ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi. Waaye ñoom itam gis nañ ñoom it seeni contradiction, mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa, dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko, te ka ko gënoon a jege muy Barnabé moomu, Linjiil bi mu bind xamle na ci Muhammad, xamle na ci ne yonent dina ñëw boo xam ne xamle na ne Isa mooy borom mbaam mi, kooka mooy borom gëléem gi, te kooka mooy kii xetlee. Isa moo waroon mbaam mi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen arab la, arab yi ñoo daan war gëléem yi, moom moo war na gëléem ba tàyyi, moo doon war gëléem, moo am xaswa, gëléemam yooyu mu amoon daan ko war. Joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw boo xam ne mooy mujj yonent yi. Te kon léegi néegu ndox boobu, l'islam ku tuub da ngay sangu, ku tuub da ngay sangu, ndax li nga jógee muy kéefar sobe la, innamal mushrikuuna najasun. Te loola itam sax dafa aju woon ca ña bokk ak Isa jamono rek, nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom. Waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom, buñ ko reconnaître amuñu diine, te bu ñu deewee lakk. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale, te mooy li am itam. Mu daal di nag ba nangu ne, mu ne waaw, ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos l'islam, boobaa léegi 1400 la, lan laa leen di tontu? Ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos l'islam, nga ne Isa moo sos christianisme. Isa 3 at la woote ci àdduna, dund na ba am 30 at ñu soog koy yónni, mu woote 3 at jóge fi. Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ko ñu ko cee roy, ndax mësula sëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom, kenn ku nekk lu war ci sa moroom sa diggante, lu war ci yow sa diggante ak sa moroom, lu mu la amee rek loo ko amee, ak na ngay def ba xaq du am seen diggante. Ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw, nay sa ndey, nay sa baay, nay sa soxna, nay ko mu doon. Isa atte wu ko, yim atte bariwul. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dundu nit ba mu juddoo ba bi muy génne àdduna, atte na jaay ak jënd, atte na sëy, atte fase, atte miraas, atte lekk sax, sàkk na na jullit war a lekke, na ngay naane, ba dara desul. Ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari, nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi, ndax fii diin, fii àdduna àgg moo ko waral. Ñaar ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ne rek état bi enseignement, enseignement primaire, enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam, enseignement secondaire mooy christianisme. Bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire, fa doomu aadama yi toll woon, la toll woon ak seen xel ak seen civilisation ak seen dégg, ñu indi leen diine ji ca yem. Léegi bi nga xam ne nag diine doomu aadama àgg na ci maturité, nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na, machine ak yëpp mujj na am, nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi. Alquran na ko Jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi, te amul benn téere bu am 1000 at boo xam ne mel nga noonu, amul ci àddina. Alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg, mooy bi ci mag, mooy bi ci gën a wér itam. Da ko nag loolu mooy tax dootuñu yónnee ci yonent, ndax soxlaatuñu yónnee yonent. Léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam, bu yemal xiyaamee dootoo am lay, ndax lay yi nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wuma, wala damaa juddu ci diggante yonent boo xam ne dafa dem, lam jàngale woon ñu fàtte ko, walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm, ndax ay caaxaane ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm te beneen yonent ñëwagul.
Kooku mën na am lay, wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu fa, waaye léegi ba àdduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa, alxuraan àgg na fa. Boo bëggee jënd kaamil, da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil, beneen téere boo bëgg jënd noonu, ba ci Amérique bi, ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna. Kon léegi amatul kenn ku am lay. Te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax, Muhammad itam jamono bi mu ñëwee ba ba àdduna yi tukkee tax waaw man yabtaghi ghayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Alquran dafa ne képp ku sàkku benn diine bu dul diine lislaam, Yàlla du ko nangu. Te inna diina inda llahi lislaamu, diine ji Yàlla nangu mooy lislaam rek. Kon baax bu nit mën a baax, yërmande joo mën a am, tabe boo mën a am, njëriñ lu bari loo mën a am, di jëriñ nit ñi, dëgg la mën nga bañ a lakk, ndax suñu borom du lakk ku tabe, du lakk ku bari, kuy jëriñ nit ñi njëriñ lu bari. Waaye nag doo dem àjjana, ndax àjjana ku jaamuwul Yàlla doo ci dugg, te jaamu Yàlla ci lislaam, ci farataak sunna ji nga xam ne mooy lislaam rek la ko suñu borom di nangoo, dootu ko nangu. Yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon, mu fexe ba soppante am ci biir famille bi. Képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom, nga di ko aar, di ko dimbali, nga yëg sa wajur coono yim am ci yow, xàq yim am ci yow. Bu dee yaay ji nam la ëmbe woon, nga dis gann, mu dëkke ko ay weer ba ngay gane àdduna, mu sonn ci lool, xaw a dee, coono bi jeexul, mu dëkk ci di la boot, nga di ko def sobe, boo tawatee dootu nelaw, lu mu am attan na ko xañ boppam, yéene la ko. Xàq jooju diine lay xamal ni mu toll, nga xam ne kon bokk na ci ngor, bokk na ci wëllëre, sa wajur nga def ko, teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp. Léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam, ni ñuy soppantee, ni ñuy dimbalantee, ni ñuy yërmanantee, kenn ku ci nekk li nga ameel sa moroom ci xàq nga jàpp ko, nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër, nga xam ne dara mënu leen a teqale. Famille bi ci boppam, beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la, boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mag, nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel ne benn jëmm, yéeneente jàmm, kenn ku ci nekk di fexeel sa moroom jàmm, di ko wutal lu baax, boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca, attan koo dimbali ba lor sa bopp. Quartier boobu ci boppam, quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat, dëkk bi ba réew mi mat, nga xam ne réew mépp dañuy daal di nekk benn, kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmm, ni nga war a taxawee ci mbiram. Ñu dem ba famille ci boppam, famille bi tas, nga xam ne soppante da dootu ci amati, kilifteef dootu ci amati, dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroom ëllëg. Xale bi bu amee 18 at.